Ay ca fii dina ma neex, moo tax ma fi waxaat saraax di wax salaamaaleykum kum maaleykum salaam ca gën mbokki auditeur auditrice. Ba tax nag ku ci nekk fekk naa la fi nga toog ne la jàpp loxo nga la boo ko jotee delloo ko sa morom. Ndamoo safoo tiitaroo taf leen sama biir xol di jejaaki toj polañ ate gerub tubaab. Borom bëggal ki la bëgg ngir ñi la bañ, nga bëgg ñi la bañ ngir ñi la bëgg, ala kulli al des di bëggante. May nuyu mbokk auditeurs yi ak auditrices yi. Ba tax na ku ci nekk fekk naa la fi nga toog ni la gros bisou.
Ñi ñu tuumaal leen ba sànkale moo ne.
Ndeysaan, maa ngi leen di béggee bu baax, di leen ziyaare.
Leen na sosal jiñ leen
Di nuyu mbokki àddina, mbokki diaspora, mbokki Sénégal, di nuyu mbokki internet yi. Ndeysaan, tey dañ ciy ànd ak Assane Mboup. Rétro lañ leen indil.
Ba ko Yàlla bindee doomu aadama ni mu foore te Yàlla.
Ndeysaan, ba tax na war nga jomba wax bay sos lu nekkul, ndax ndeysaan jamono léegi sos baaxul, internet bi yàq na, waaye ndeysaan defar naa tam. Ndax ndeysaan doomu aadama dafa sori ci Yàlla. Gaañi nañuy wax lu ñuy wóor waay, ndax jamono léegi dafa naqari.
Ñàkk a xam di wax ki ñaan gi ànd ak pexe.
Ba tax na ñun ay sénégalais lañ, dañoo war a rafetal.
Mënu faa yegg ba yàq. Garab gu war a doon pénc teg ko bët ba gor ko moo jafe. Bu Yàlla baaxee nga war a baax, kenn mënu laa bonal abadan.
Ndeysaan, boo ko jéemee sax da ngay sonn, ba tax na Yàlla ku mu baaxal da nga koy nangul ak mbaaxam. Ndeysaan, nee nañ pexe mënul ñàkk, waaye bu sottee Yàlla.
Bu doon lu waay yéene nit mu dal ko, ma tàmbalee jooy sama bopp ndax samay noonu.
Ba tax na ñun doomu aadama yi waru ñoo yéenante dara lu ñaaw, ndax ñoo bokk fa Yàlla.
La vérité, nañu dëggu tey wax dëgg. Tolluwaay jamono métti métti yi ñuy jànkoonte, kenn ku ne sa soxla war na laa doy wax.
Maa ngi bëgg gars yi si YouTube bi, gis naa leen commentaire yi, waa Facebook ba ci TikTok. Ndeysaan, nañ dem déglu ji démb, ndax démb moo tax ñu naan tey, ndax ku fàtte sa tey sa gént, te ku sa gént ëllëg, sa ëllëg day daal di lëndëm.
Bañ ni ki warta tëngoog say tuumaal di ko séddee lu mu deful.
Ba tax na loolu moo bari si jamonoy tey. Gars yi jamonoy tey bi dañuy tuumalante, nañ ko bàyyi waay. Man duma bañ ni ki rek moo tax ma koy tuumal. Di jeejaa ki tooj wala ñu atte geerub tubaab. Ba tax na tey rétro laa leen indil lu bees tàq, rétro yoo xam ne ndeysaan gi ngoon koy dégg ci animateur, man di jeejaa moo leen koy indil. Ñee laa leen jeudi bu nekk lay am rétro la, kal leen ko ci Cek Cek FM, ànd ceeg di jeejaa.
Der gi ci dëkk bi nan ko bàyyi ñaaw na. Yàq der gi ci dëkk bi nan ko bàyyi araam na.
Ndeysaan, gaañ waruñoo nangu kenn di ñuy jàngal suñuy àddina, waruñoo nangu kenn di ñuy jubbanti. Ba tax na ñun war nañoo mën a jubbanti suñ bopp waay. Maa ngi nuyu DJ Buuba borom Sangalkam wala borom Bayaax. Gis naa gars yi ci commentaire bi. Marème, maa ngi leen nuyu di la kontaane. Nga ne DJ Dia yaa ngi toj. Ndeysaan, noonu lay demee saa su ne. Xaaral ma may leen Assane Ndiaye. Ndiaye woyalal gars yi.